Mbokki Sénégal, mbokki internet yi, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV yi, tey nag ñu ngi kër Serigne Malick Guèye mu Serigne Saliou. Bi ñëwee dañ ko fekk mu tiim xasaayit, tiim alxuraan di durus. Ñu war waxtaan ak moom li nga xamante ni am na ci dëkk bi jamono ji, coow li nga xamante ni mi ngi sax ci noppi doomi aadama yi te ñenn ñi mu jaaxal leen ba ëlëm leen, war nañ cee waxtaan. Waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi. Serigne bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji dégg, ñu ngi leen di ziar, di ziar Serigne Medoune, di ndokkeel mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi topp ci MPROD TV, di leen wax namoon nañ leen. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Malick Guèye mu Serigne Saliou, dàkkamtalee boppam abdan mamlukan laa yaqdiru ala shay'in, mooy jaamu yàlla bu xeebu bu bàyyeeg yàlla boppam. Sëñ dégg, yaa ngi ñu fekk ñu nekk ci xasida yi di jàng, waaye tombenteeg bunt boo xam ne sëriñ bi da koo tënk ci wa ufawidu amriya ilallah inna allah basirun ibad. Kon yàlla moom ñëpp. Waaye bunt boobu tam di wax ne njub moom yàlla rek ko moom, yàllaay xool ku mu neex mu jubal la. Moo taxoon ñu ne nañ ko yeggali rek soog a dugg ci waxtaan bi. Bismillah.
Ci cadre njub boobu, xam naa foofu la ñuy tàmbalee li nga xamante ni mooy waxtaan ni. Gis nañ ne jamono ji coow li bëri na lool ci internet bi, jëmee ci musiciens yi, waaye diggante sëriñ si tamit am na wax yoo xamante ni jib na ci. Ñu fekk la ngay ab jàngalekat di borom xam-xam, te wàllu lasraar yàlla may na la ci loo xamante ni ku ne xam na ne sëñ Malick Guèye yàlla daf ko defal xam-xam. Boo xoolee nit ki rek xam ban genre nit la, xam ban melo la, am yenn wax yoo xam teg nañ ko ci kawam. En tant que jàngalekat, ban jàngale nga ciy jàngale ak ban wax nga ciy wax ak ban leeral nga ciy leeral ngir Sénégal lay mën a xam?
Waaw sëñ dégg, waaw, jamono ji ngi toll de jamono ju xaw a doy waar la. Waaye damay fàttali benn bayit boo xam ne sëriñ bi moo ko wax. Li waral tey ma téye téere yi nii, damay bañ ñu jàpp ne sama waxi bopp laay wax, waxi sëriñ bi laay wax, te sëriñ bi waxam lépp wax yàlla. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ci nahju qadaayil xaaj, mu ne lisaanuka laa tazkur bihi awrata imriin fa indaka awratun wa linnaasi alsunu. Mu ne wa in absarta aynaaka ayban fa qul laha fala tabsur yaa aynu linnaasi ayunu. Muy ñaari bayit yu gàtt yu am solo. Mu ne jëmm ji laay waxal, jàppal ne Malick Guèye mii di wax moom lay waxal. Mu ne ko lisaanuka laa tazkur bi awrata imriin, sa làmmiñ wi bu ci tudd ayib bi benn doomu aadama. Fa indaka awratun, ndax lan yow yaa ngi ayib yu dul jeex, walin naasi alsunu, te nit ñi am nañ ay làmmiñ. Yow benn làmmiñ nga am di wax ci nit ñi, di wax ci sikki nit ñi. Yow am nga téeméeri sikk te nit ñi am nañ téeméeri làmmiñ. Moo waral saa boo génnee dal ci kaw nit, téeméeri nit tontu la. Moo waral kon wax ci ayib nit amul njëriñ. Daal ne wa in absarta aynaaka ayban fa qul laha fala tubsir yaa aynu linnaasi ayunu. Sa bët bi bu tegoo ci ab ayib, neel sa bët bi, sama bët bi bul xool de, yaa aynu bul xool de, ndax lan yow benn bët nga te nit ñi ay bët yu bari lañ yor. Kon li ma ci duggee rek moom benn synthèse la boo xam naa ko def, mooy ku ne xam ne njub moo war ñëpp, njub moo war ñëpp, tegu ci diine moo war ñëpp, waaye yàlla moom moo def àdduna ñëpp mënuñoo jub. Kon yërmande yàlla foofu lay feeñ. Bu ñëpp juboon kay daanaka amatul problème. Mais bu ñuy ñàkkee ci partie gauche bi, ñu nekk ci partie droite bi, mais nañ rafet njort ci ñëpp, ndax xusnul xaatim moo jara ñaan, mujj gu rafet. Sëriñ Sam day wax ne nit ki li mu njëkkee takkuwul, la mu mujjee rek moo takku. Dégg nga wax ji? La mu njëkkee takkuwul, la mu mujjee moo takku. Kenn xamul fa ngay mujj. Waaw, moo tax kon dañuy ñaanal képp koo xam ne dañoo jàpp ne da ngaa teggi yoonu njub, yàlla na la suñu borom wàññiwaat ba nga tegu ci yoonu njub. Yow mi jàpp ne yaa ngi ci yoonu njub, yàlla na la suñu borom saxal ba bul mës a jàdd. Foofu laa tënk samay kàddu.
Sëñ bi, damay dégg ñu ne ñaan yàlla bi ci gën a gaaw, gën cee neex, gën cee dëgg mooy alxuraan. Nga yëngu ci wàllum ñaan alxuraan, wàllum ubbi nit, waaye wàllum taal nit. Ñu dégg ne borom ñaari tur boo ko joxee loxo baa nga nuyu ko sax, loo ñaan yàlla du nangu. Wax jooju ndax danga koy saxal wala danga koy teggi teg fa leneen?
Alaaj dégg moom nga borom ñaari tur moom, man damaa xamul sax tur woowu fu mu jugee. Waaw, ndax nit moom da ngay doon góor rek wala nga nekk jigéen. Waaw, loolu de fabrication la rek. Liwaat nag yàgg na fi jamono yonte yàlla Luut ba tey mi ngi fi. Bokk na nag ci bàkkaar yi gën a mag. Yi gën a mag. Wante tamit Man damay bañ a def erreur. Erreur mooy lan? Xam nga mbaatub góor jigéen, am na ñoo xam ne ci melo nit ki lañ koy attee. Waaw. Am na ñoo xam ne ci waxinu nit ki lañ koy attee. Am na ñoo xam ne léegi dañ koy atte ci ay mandarga. Mais man dama lay jox benn exemple. Yaakaar naa xaw ma LGBT lañ koy wax, xaw ma drapeau bi. Mais loolu yàggul. Man ay jamono amoon na marque yoo xam ne dañoo xam ne góor jigéen ñi ñoo ko moomoon. Lu mel ne ay Gucci. Mais pourtant sénégalais ñi ngi koy sol. Chaque jour nga gis nit ku sol t-shirt Gucci ak ay yor ay parfum, yor ay ceinture am. Mi ngi noonu. Kon man damaa gis ne peut-être que ci sama xalaat mooy ñoom ñooy nga xam ne ñooy borom secte yooyu. Dañoo dem ba xam li nit ñi soxla, ñu jënd ko ñoom. Dégg nga fa waxee? Tey caméra bi Médoune di filmer nii, bu la neexee ñoom ñu jënd ko def seen marque. Mais est-ce que Médoune yor ko di ko filmer tax na ñu tuddee ko loolu? Kon foofu il faut ñu def très attention. Dooleelu ma góor jigéen, maa ko gën a contre, mais damay bañ ñu def confusion, ñu bañ a jaawale. Ndax tamit gis nga koo tuumaal ne ko nangam nga te du loolu, yaakaar naa yaa ko ëppale ci bàkkaar bi de. Te nag wax dëgg Yàlla am na ay mandarga yoo xam ne soo ko gisee ci nit, man de mënumaa gis ku yor këram, yor soxnaam, yor njabootam, ba pare di doon góor jigéen. Man de gisuma ko. Pour man ñi koy dund seen dund privé la ñuy dund. Waaw. Li ci des nag mooy ku ñuy jiiñ ak ndëmm, buñ la fekkee ngay soccee yer liir, yaa ko teg sa bopp. Man daal bu fekkee dañ ne ma nangam nga te du ma nangam, lépp lu xeetoog loolu du ma ko laal. Waaw, du ma ko laal. Waaye tamit du ma attewoo tam ci nit ki rek laal na lu rek nangam la, du ma ko attewoo. Moo tax ma ne daanaka man damay ci abstenir. Maanaam abstenir mooy lan? Sama xalaat mooy ni ko diine sibee bañ ko xaraamal ko, noonu laa ci àndeek moom 100%. Waaye nag du ma jël benn nit am fu ma koy dëkkale. Ndax xam nga tey doomu aadama yi dañoo louche. Yow naka nga mën a nekkee kilifa di wax ci diine? Te yow bu teyee yaa ngi ci soirée ba, bu subaa yaa ngi ci jàng ya, man kenn xamul foo far. Muzabzabina bayna zalika laa ila haulaay wala ila haulaay. Maanaam nit da ngay fara fenn rek. Man gis nga ñu nekk ci soirée yi, jàpp ma ne maa leen gën. Ndax ñu ma fa gën rek ñoo fa nekk. Ndax nee nañ bëri na waaye Yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk ci biir po muy po. Waaye bëri na waaye seytaane joo xam ne yaa ngi ko fekk ci biir jàng yee mu nekk mu toog. Waaye nag man wax dëgg Yàlla damay tànn yoon bi. Ñun ci yoonu njub lañ nekk, moom lañ bëgg, nañ ñuy fekk ci biir tànt yi. Suñu yoon bu mu nekk sax ci ñeneen ñi ñun. Man fi ne su may wax dinaa jéem a xool ay référence ci ñi nga xamante ñi ngi ci tànt yi, ci ñooñ laay wax. Waaye ñi nga xam ne ñi ngi ci beneen wet ga, ñu sama yoon newul ci ñoom. Yàlla leen Yàlla gindi. Waaw.
Saa rek baati mënta ànd. Sëriñ bi, ma bëgg ñu waxtaan ci ba tey lii ci seet laa koy tënk. Su ma nee seet nag, dafa am ay gis-gis yoo gisoon ci dëkk bi ak xew-xew yoo waxoon ci dëkk bi mu amoon. Na nga ko waxee woon népp la amee woon. Mbiri Adji Sarr ya ba nga ca waxee, Sénégal gépp gis nañ ko. Gis nañ mouvement M23 seen mbir mi nga xamante ni def nañ ko démb, taxaw jàmmaarloo ak askanu Sénégal, am ay wax yoo xam wax nañ ko ba daanaka mën naa ne genre yee fitna la. Waaye sëñ bi, dee ak accident yi ni mu bëree jamono jii, en tant que seetkat, en tant que borom xam-xam, lan nga jàpp ne moo ko andi ci Sénégal ak lan moo ko war a mën a saafara?
Waaw, alaaj dégg, yaakaar naa 23 juin kenn du ko fàtte. Dégg naa sax gars yi di def benn kii slogan ne fàtte xaju fi. Effectivement fàtte xaju fi, ndax bis bu métti la woon la. Kon dañ ciy njëkk a masawu ñi ci ñàkk seen bakkan, ndax bëri na ñu ci ñàkk seen bakkan 23 juin. Am na benn waaye boo xam ne fii ci sunu kër Mbaye Fall gi yoonam neew ci woon, daa ñëwoon di ñibbi rek ñu door ko bal, balle perdue moo ko rey. Kon metti na. Kon comme fàtte xaju fi nag, dañuy ñaax rek nit ñi, la ko indi woon nañ ko moytu. La indi woon 23 juin nañ ko moytu. Man nag damaa waxoon ne politique moom dootuma ci wax, parce que du sama domaine. Te loolu damay ñaan rek, ñaan laay def ñu jàll. Accident yi nag yitteel na ma. Accident yitteel na ma. Ñi ngi jaale suñu mbokk mi Abou Sy, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mi ngi dëkk fii ci sama wet, mooy ci journaliste leeral.net yi. Waaw, moom nekkoon nit ku baax. Ñu ngi ko ñaanal yërmande Yàlla ak famille bi mu fi bàyyi ñu mën koo am xolub muñ. Waaye man dégg li jiitu, man toujours bu may def jàngat, aspect zahir laay jóg indi soog a indi aspect baatin. Seetlu nga jamonoy couvre-feu, est-ce que déggate woon nga accident?
Déedéet. Amul woon.
Amatul woon. C'est parce que nit ñëpp a ngi tëju. Oto yi daanaka ñi daw bëriwuñu. Nit ñëpp a ngi yaru aussi.
Surtout teggin.
Ci teggin gi jamono yooyu dafa mel nit ñi dañoo amaatoon beneen imaan bu bees. Mais xoolal, gis nga bi loolu dañee, ñëpp a tekkeekuwaat. Kon.
Kon loolu bokk na ci ñàkk yar. Parce que ñun ñëpp dañuy nekk ci tali bi di dawal. Da ngay gis koo xamante ne xam ne li muy dawal du code, code bi mayu ko pour mu génn, muy génn. Am na ñoo xam ne sax xamuñu lu ñuy tracé ci kaw tali bi lan lu mu doon.
Fu leen neex
fu leen neex la ñuy taxaw. Kon benn li ci jiitu mooy ak yar. Yar nag lépp loo xam ne génn na ci rek, loolu day daal di soofantalu. Waaye beneen bi tamit mooy dogalu suñu borom, da nga koy nangu. Ndax imaanu bil qadri ci ponk yi la bokk. Nit ki war a faatu, kenn mënu ci dara. Ala kulli xaalin. Waaye nag beneen wet gi mooy Yàlla saa bu sàkkee mbir, sàkkal na ko muslaay. Nañuy muslu oto yii balaa ñu ci dugg, nañuy muslu ndax ay seytaane ñoo ci laxasu. Xam nga oto dafa bëri cat. Gis na tey jii boo nekkoon di korkoral ba am benn R4 laa la wax, R4 ci sa koñ. Boo ko jëndee gaara ko sa buntu kër, ñëpp danañ ne saa jënd na R4. Booy génne taal sax ñu ngi lay xool. Bët yooyu di la topp, ñii naan ma nga bërëb sàngam, ñii naan war naa egsi. Yàlla nañu Yàlla musal ci bët ak làmmiñ.
Mais sénégalais dafa mel ne ragalatuñ cat.
Waaw, non, dégg sénégalais moom yaakaar naa cat moo leen dundal léegi. Ndax nee naa man fi ne bëri na ba ci ñam yoo xam ne balaa nga koo lekk yow fekk nit ñi lekk nañ ko ba yàgg. Yaa ngi togg ba mu rafet, sinap ko, dugal ko ci fu ne, ku ne xelam nekk ci, nga doog koo lekk. Moo tax kenn xamuñu li ñuy lekk lan la. Waaw, moo tax gis nga lu mel noonu, cat ak yu mel noonu jar naa muslu. Waaye gis nga dégg am na ay gàllaaj yu fi mag ñi bàyyi woon. Lu mel ne ay gàllaaju oto. Waaw, yoo xamante ni Yàlla mën naa dogal nga yor sa oto, dawal ko ba keroog nga koy jaay wala nga may ko nit, doo weñ du la ci xoos. Waaw, am na. Ba tey am na ay sarax yoo mag ñi dañ ko daan def. Ba jëndee oto bu bees, dañ lay digal sarax nga def ko, oto boobu doo ci gis sa deret mukk, incha Allah taala.
Yaasin dafa am ñu koy sangee oto. Yaasin, damay dégg wax jooju.
Waaw, suratu Yaasin dañ ko sangee oto. Loolu bëri na, tasaare woon nañ ko ba ñëpp jot ci. Ñetti Yaasin yooyu ñuy bind. Waaw, sang benn bi, benn bi takk ci direction, benn nga def ko ci si pour aar oto bi. Naa la jox secret ci Yaasin. Mbaa xam nga ne Yaasin lépp loo am lu bees nga tari ko ko, loolu kenn du ko sàcc.
Allahu akbar.
Waaw.
Yaasin.
Yaasin lépp lu bees nga am ko tari ko ci, loolu day màgget ci sa loxo. Mais même ba ci portable sax boo ko dee réerle, jëlal suratu Yaasin nga jàng ko ci, ëf ko, dootul réer. Kon nga xam ne Yàlla mi ngi fi ba léegi. Kon li ci am solo daal, man li may digal nit ñi mooy képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am daamar, dama nga wut ay ñaan def ci. Ndax dafa bëri coow. Muslu waaye tam dafa baax na. Tey lu mel ni suratu Fatiha, boo duggee ci biir oto nga dugg bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah ba ca amin, nga baamtu amin 100 yoon ci sa kurus soo ko taal. Incha Allah dem si jàmm, ñëw ci jàmm. Baatu laa misaasa, laa misaasa, laa misaasa, oto boo ko bind ci pare-brise am, incha Allah day mucc ci accident boo xam ne day rey nit. Kon yooyu yëpp ay ngëneel la. Waaw.
Xam-xam dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Ok, xam-xam dafa yaatu te secret dafa nekk mbir moo xamante ni ku laabir rek moo ko mën a baaxee askan wi. Sëñ Malick Gueye mu Serigne Saliou mi ngi fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall Ridis. Numéro téléphone am yi moo nekk noonu ci suuf écran bi di daw. Soo ci wootee rek da nga jot sëriñ bi mu jëflante ak yow ci lu bëree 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 bëri. Sëñ bi, bëgg naa tamit ñu waxtaan ci wàllum wërsëg, ndax jamono ji ñiy jàmbat ñàkk dafa bëri, te sëñ Malick, secret xaalis dafa nekk lu jafe ci ñenn ñi. Yàlla suñu borom dimbali la ci muy lan secret am, ndax léeg-léeg kat nit ñàkk jëflanteeg sëñ Malick Gueye, Yàlla tijji ko. Kon Yàlla nañu leeral askan wi kii toog nii Yàlla da ko may ci wàllum wërsëg waaye wàllum am-am. Sëñ bi, tabaski gi jub si na, bopp yi tëju na, nit ñi mëntuñoo tëdd ba nelaw ngir lan? Yaakaar nañ ne buum sax duñ ko am bay am xar. Lan ngay baaxee askan wi ci wàllu am-am?
Waaw, alaaj dégg am-am moom Yàlla moo koy joxe. Waaye nag ku ko ñaan ku ne mu may la ko. Ndax damay wax ne am-am Yàlla li mu yor lépp, maanaam tey boo taxawoon di ñaan Yàlla 150 milliards, yaa ngi mel ne ku fekk ci biir géej gi nga tànk ci kopp. Te yaa ngi ko defal rëy ndax Yàlla dara ci moom mu soxlawu ko. Kon nit ki li ma wax rek, ñaan Yàlla mën naa fekk nit koo xam ne tekkiwul dara, yorul dara, mu yóbbal ko ci level bu maam ci maqaama bu kawe kawe kawe. Waaye nag lu jiitu loolu ngir gi nit ki pour nga mun ko ñaanal ci tous les domaines, moo xam ci wàllu wërsëg, moo xam ci wàllu kaaraange, moo xam ci wàllu sëy, moo xam ci wàllu nu mu di doon, li ci ëpp solo mooy da ngay fexe ba mën a xam kii lan moo ko taxawloo, lu ko tëj. Waaw, te nag dégg seet la sëriñ ci tële. Wallaahi seet lañ tële. Ba pare léegi nga dégg dem kuy wax waxi jaxase yoo xam ne man des fois damay déglu nit mu wax ci wàllu anasilu arba wala wàllu bidéo, wax ci lu ko neex, lu ko la ko soob rek lay wax. Te yooyu amul njëriñ. Gis nga nit ñi dañoo sonn, dañoo bëgg ku leen dimbali. Tollatuñ ci làmbatu. Xam-xam bii Science la, science dafay toll ci di évoluer. Nee naa buñ ko bàyyee fii Abdou Fatah Tuxi yemoon, wala fii borom Shamsu Maariful Kubra yemoon, wala fii borom Man Baax Usul Xikma yemoon, wala borom Man Baax Usul Ramli yemoon, kon ñun dañuy daal di nekk ay feñaa. Te métier audiovisuel bi tey ñi Médoune mi fa ko mag ñi bàyyi woon 40 ans, bi mu ñëwee moom yóbbu na ko ci kanam. Waaw, kon nañu jéem, ñun nañu améliorer suñu mbir.
Ak takk micro bàyyi muy lang.
Xanaa dégg bëri na ci secret yoo xam ne du ma ko nangu wax ci caméra, xamul tax boo koy wax bu subaa keneen répété ko.
Surtout pirate.
Man dama fi dégg keroog benn waay jug rek wax ne jinne xetu new la yor, sëriñ sëpp daw dar ko, ku xëy boo génnee ne jinne tëstan bi lay doxee, xetu new la yor. Waaw, xanaa kon jinn sëñ bi loolu doy waar. Yow léegi nit ñi ñëpp ñoo yem xet. Fi ne ku nekk sa xet. Kon est-ce que jinne yëpp ñoo yem même catégorie jinne lañ? Xëy na moom jinne yem dagaloon xetu new la yoroon. Waaw, léegi su ko defee moo yoral lu bëri, boo ko waxee rek da ngay xëy ñoom ñëpp ñu piraté ko, ku ne di wax. Waaw, kon moo tax gis nga yu bëri ñun duñ ci bëgg di sori, mais gis nga wàllu am-am, wallahi azim, nit ki mën na ñàkk ba ne tot, nga koy sang di ko sang ba mu xëy wërsëgam yaatu. Te loolu misaal mi yomb na, garab gi ngay saxal sa buntu kër bi nga koy saxal, lu fa nekkoon dara, da nga koy roose ndox rek, di roose di roose, mu xëy ba taxaw doon garab, ami xob tóor tóor, ami doom nga ci jëriñu. Kon incha Allah taala, dégg képp koo xam loolu sa yitte la, buñ ci jëflante incha Allah sa xol dina sedd.
Sa xol dina sedd. Sëñ bi, danañ waxtaan tamit ci am-am yàqu tamit bëri na. Léeg-léeg nga nekk ak sa njaboot, bu ma nee am-am bu yàqu bokk na ci waajur day jur doomam, doom ji di mandi, wala doom ji di agressé, wala doom ji di wër di taxawaalu, wala waajuram moom ci boppam mu jekk-jekk alalam di raaf di dem, lu mu am mu ñàkk ko. Maanaam nit ku yàqule ak ku bañ a yàqule.
Waaw, dégg nit ku yàqule dafa am, te Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te boo commencé di yàqule, loolaal mu yàqu. Fi mu ne nii ku yàqule dëgg-dëgg, yow mii de boo jugoon pour jàppale ko da ngay yàqule waale yow. Man maa la wax lii, ku yàqule dëgg boo ko dee jéem a may loxo sax da ngay yàqule waale. Mi ngi mel ne ki lab ci géej rek, boo ko dee jéem a may loxo boo amul chance mu xëccaale la nga dugg ci biir. Daa am nuñ koy defee. Ba ci sëriñ si, sëriñ su bëri ñi ngi tëju, xamul leen tëj. Jéem a ñaanal ku yàqule te xamuñu ni ñu koy defee. Ñaanal ku yàqule nag, surtout Yaasin moo ci gën a gaaw. Waaw, kooku mooy fekk nit koo xam ne da nga koo fay kamaj nga taalaat ko mu jug. Tey njaboot yu bëri ñi ngi nee naa feebar yu bëri tey li ko indi njaboot yi. Man chaque jour nit ñi bu ñëwee fii li ñu lay jàmbat: sama doom ba mu takkee soxna ba léegi mënatuma am ci moom dara, ànd naag soxnaam dem luy appartement dem na, sama beneen doom ji day màndi, kii day tox, kee nangam. Nga xam ne yaa ngi jur ay na ma Yàlla jégal ci wax ji, loo xam ne lépp kasara la, jëriñu la dara. Te loolu yàqule moo koy indi. Te loolu nit ñi nag ñoo ci war a jug. Nit ki boo amee njaboot da nga ciy teel a jug. Gis nga nee naa boo duggee ci koñ nga dégg ñaan maire bi daa ñeme sëriñ, xool ko, xoolal maire boobu. Dana dem, njabootam dem incha Allah taala. Ñeme sëriñ lu ci nekk, yow njibaroo dafa kenn lu bon. Da ngay aar sa bopp. Foo toll yaa ngi sangat sa bopp, yaa ngi sangat sa njaboot ngir ñu mucc ci ak cat, mucc ci làmmiñ, mucc ci bët. Mais kooku dina dem. Waaw, moo tax ñi nga xam ne xamuñu ko rek, xam lu ñu lay wax, damaa yéex a yeewu. Waaw, ñun kay dañoo yéex a yeewu moo tax. Mais dégg boo bañee yàqule, incha Allahu taala, am na ay càngat yoo xam ne boo ko jëfandikoo kenn mënatu laa yàq, kenn mënatu laa yàqal. Ndax am na ñoo xamante ne tey jii dem nañ ba seen mbir commencé jug, nit ñi bar leen ñu yàqule. Am na ñoo xam dem nañ ba seen mbir commencé jug, rab dugg leen ñu yàqule. Waaw, moom li muy yàq dafa bëri.
Dégg naa rab mbindeef la.
Waaw, rab mooy jinne. Mooy jinne. Dégg naa fi wax naan ay rab ak jinne bokkuñu. Man loolu la mënu ma ko comprendre. Jinne mooy rab, benn la rek.
Comme chinois ak naar daal.
Dama ne la jinne mooy rab. Ñu bëree bëri ay jinne moo leen solu yàqal leen. Xanaa dama Yàlla jégal ci wax ji ba ci baat bi ñuy wax dëmm. Xanaa ma dëmm ci xeetu jinne yi la bokk. Maanaam nit ki dafa am benn shayatin bu koy solu di jëf ci moom. Waa nekk maanaam nit ki ci jëm boppam, shayatin boobu moo koy dugg. Bu ko duggee ci moom nag moo koy jëfloo. Waaw, maanaam mooy waral mu naan la ba ma jàppee diw ak ba ma ko tëralee fee ak ba ma demee ba bëgg koo nit dina mën a lekk morom nitam. Mënul nekk. Mais shayatin yooyu ñoo lay dugg di la jëfloo. Waaw, moo tax kon yi nga wax noonu daal ci ku bañ a yàqule ak koo xamante ni da ngaa yàqule ba noppi, yooyu yëpp Yàlla may nañu ci tawfiq.
Tey
Làmb ji faama laaj la ci. Xam naa sax doo faral di wax ci làmb yi, ndax lu ci bëree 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 bëri sa gis-gis dëkk bi danga koy wax, waaye tey faaw ñu laaj la ci. Làmb dafa sooxe, toog ay at amul. Corona bi ñëw, mbëri ñu bëree bëree bëri ñii émigré ji, ñii dem Amérique, ñii moodu moodu ji, ñu bëree bëri bàyyi làmb ba nit ñi jàpp ne làmb ji moom yàqu na. Ñu jékki-jékki combat yi bëri taxawaat. Moussa Ndoye day bëri ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, Bombardier am na ki nga xamante ne mooy Balla Gaye. Tey jii ci wàllu gis-gis ngay kilifa goo xam ne Yàlla daf la defal xijaaba, mën nga bañ a làmbatu ci wàllu seet, mën nga xool dara rek gis ko. Nan nga gisee combat yooyu? Dina neex, dina yëngu? Jël bi moom bëgg naa nga dencal ma ko ba làmb ji des 24 heures nga woo ma wax ma ko. Ndax nit préparé combat am ba dara desul lu dul làmb ji am, nga taxaw ne diw day daanu moom, loolu bul bokk ci sëriñ si koy def. Loolu daal bëgg naa nga ne ci leeral.
Dégg man samay wax démb mooy sama wax tey. Serigne Malick Gueye du nekk mukk mun xalib, mooy kuy soppe ku la wax lii tey, bu subaa mu wax la leneen. Nee naa la ilmul xay bi, xam-xamu kumpa, du ma ci wax ak kenn ku Yàlla bind. Du ma wax ci làmb, du ma wax ci politique, du ma wax ci dara loo xam ne lu war a xew suba la. Suba suba Yàlla. Lenn daal lay xam ne dinaa ci wax te ñëpp xam nañ ne day am. Mooy waa ji wax ne day xar géej gi. Waaw, kooku moom dinaa ci wax ndax xam naa ne du ko xar. Waaw. Ma ne la tam xarit ba ci suba ga ku ko dàkk Sénégal doo ko fekk. Ma ne la doomu xaal boo ko joxee du ko xar. Du xar dara. Xam nga nañ bàyyi comédie bi, gis suñu métier mi nañ ko ñoŋal. Wallahi azim, métier bi métier gënu ko baax ci àdduna. Ndax loo xam ne ci Alxuraan ngay xëy di ci gont. Waaye dañoo dem ba léegi ay comédien la ñu jàppee. Man barki dem dinaa benn, waaye xam naa ci kanam tuuti spectacle yi ñuy def grand théâtre danañ ci invité ay sëriñ. Wala yi abaar yi def comédie show danañ ci invité ay sëriñ. Parce que comédie laa ci gis. Maanaam da ngay wax rek pour am buzz. Ñenn ñi dañuy wax pour bëgg ñu dagg leen dugal leen TikTok. TikTok mooy lan? Moom nit da ngay nekk, maanaam da ngay nekk dara. Jéem a nekk dara dafa am solo. C'est-à-dire kenn du xam foo far, kenn du xam yow lii nga wala laa. Xam nga tey boo taxawee di wax yonent Yàlla Moussa lam defoon mën naa koo def. Alayhi salaam.
Bokk ci juróomi yonent yi.
Ul azmi mina rusuli. Moussa du kenn ci ñii. Gis nga nañu watandiku caaxaan, caaxaan baaxul. Te nag gis nga man dama gis ne côté boobu man dama ciy wax. Ndax min xusn islaamul mar'i tarkuhu maa la yaani. Mooy lii rafetal kemus nit ki ci wàllu diine mooy mu bàyyi loo xam ne yoonam new ci. Waaye man lii sama yoon ne dama ci wax mooy lii ñu bokk ñun. Te tam diine ji tamit ñun ñoo ko bokk. Gis nga tey lii muy wax nii boo ko waxoon ci benn sëriñ kon dëkk bi tàkk. Boo waxoon ne sëriñ nangam sëriñ diw la mu defoon bu subaa dama koy def léegi tey ñu dal ci kawam, mais dañoo jàpp ne Moussa moom Moussa waa Israël la. Déedéet, Moussa am Yàlla te ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon nañ bàyyi caaxaan yi, yooyu amul njëriñ. Nañ bàyyi caaxaan yi. Nit ki da ngay jéem a nekk modèle. Li ñuy liggéey nii nee naa métier noble la. Dégg man léeg-léeg passion bi ma am ci li may def nii, wallahi mënoon naa am métier yu ko gën te amoon naa ko. Bu dee xaalis tamit yu ko gënoon a gaaw mën a joxe xaalis. Mais man de fait que nit ki di am jaaxle ñëw wax ma ko, ma déglu ko attentivement. Man dama am capacité d'écoute, dama lay déglu. Danaa la dalal. Li ma lay wax nii ñi may déglu ñu bëri xam nañ ci sama jikko ci loolu. Bañ naa ko samay téléphone comme li ma wax du ma kenn du ko wuyu ndax loolu. Pour mën a déglu nit ki xam la mooy jafe-jafem taxaw ngir jéem ko saafara. Man loolu mooy sama yitte, maanaam loolu daf maa neex. Kon nag loolu ñun bu fekkee loolu la ñuy woote woo, nañ ci jéem a teg suñu tànk te jéem a doxal loola te bàyyi lépp loo xam ne ay caaxaan la. Caaxaan amul
Sëñ bi, dafa am loo xamante ni faama laaj la ci. Dafa am koo xam dafa takk ab seet, mais seet ba neex xeetu neex goo xamante ni maanaam ceet ga. Ma ne ko lu neexal ceet gi, dama la gis ngay ree rek, mu ne ma mburaake mi sëñ Malick Guèye mu sëñ Saliou di joxe. Ma ne ko mais mburaake mi kese nan lay neexee? Mu ne ma daa am lu rax ca mburaake ma. Léegi nag sëñ bi, li rax ca mburaake ma ba tax kooku békk xolam di feex laa bëgg nga leeral ko askan wi, mburaakeem kattan mi.
Waaw, mburaake mi de ñu bëri xam nañ ko. Loolu moom yaakaar naa ñi ma topp yëpp xam nañ wàllu mburaake mi. Xam nga mburaake mi dafa nekk loo xamante ni lépp ay plantes yu naturelles lañ ko liggéeyee. Xam nga da ngay gis ñu joxe ay garabu góor yu bëri, mais li ci ëpp dañuy dëbb ay comprimé di ko joxe. Te léegi dinaa leen jox yéen ñiy jënd garab yi, da leen ko bàyyi xel. Bépp garab boo jël waxtu wa dellu si sa bopp di metti, jàppal ay comprimé ngi ci biir. Bépp garab boo jël semaine Nga bàyyi ko benn fan, la nga mënoon mënatoo ko, xamal ne ay comprimé mi ngi ci biir. Man garab yi ñuy mburaake mi, yaakaar naa ren mooy juróom-benneelu at muy existé ci man. Musul am changement, maanaam bépp benn garab bi la. Ci plante naturelle lañ ko liggéeyee ak ci yoo xamante ni bu ma la ko tegaloon ne la yéeyal nga yéey.
Mais day am suukar.
Déet, maanaam xam nga ñun ni ñuy liggéey mburaake mi dafa am ñaari version. Am na ci boo xam ne bu fekkee ne nit nekkul diabétique, day am suukar. Maanaam yow bu la neexee nga def ci sa suukar wala sa lem wala nga def ci sa meew. Mais bu dee da ngaa nekk diabétique, da nga koy jël noonu à sec rek wala nga def ci ndox mu tàng. Su ko defee moom da lay permettre sa suukar da koy réduire, ndax bëri na ñu bëri ñi nga am problème ngóor ak diabète bi moo leen sonal wala hypertension artérielle. Kon te mburaake moomu nag, dégg li ci gën a yéeme mooy maanaam bu xasee sa yaram pare nga ci, nekk lu ñuy jël di jëlaat. Maanaam boo jëlee traitement bi ba mu dugg sa yaram, waaw, moom bu la neexee mën ngaa dem ba ñeent.
Da lay booster.
Waaw, da lay booster. Waaw, da lay booster.
Sëñ bi, ndoxum siti tamit bëgg naa ñu andi ci leeral, ndax doo ci bëgg di wax lu bëree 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 bëri. Kilifa ne ma boo dematee laaj ko ci ndoxum siti, ndax li ko ci Yàlla may bëriwul lu koy Yàlla may kilifa lu mel ne wàllum ndoxum siti. Te sëñ bi, la moo tax xeeti jàngoro yooyu nga mën koo faj ba pare te toujours bu ñuy def émission doo ci nangoo communiquer, doo ci nangoo wax?
Waaw, xam nga man dégg damaa jàpp ne rek maanaam daanu dajul suuf, munoo wax lépp. Waaye man ku ma xam ku ne xam ne ci plante dama ko maîtriser. Faj tamit lu ma maîtriser la. Ndoxum siti man boole ma ko sax ci feebar yi nga xam day war a taxawaalu ak hémorroïde ak yu mel noonu. Damaa bokkul nag ci ñiy jëf di wane wala jëf di wax. Wallahi azim, su ma la waxee ne ñi am samay témoin ngi nii, bërki démb lañ fi indi xale boo xam ne ba mu feebaree 3 mois dafa paralysé, mënul dox. 3 mois bi mu ñëwee dama ko doxloo ci saa si mu génn wàcc dem yoonam. Mais nekk lu ñuy filmer, ñun dañuy def li waji laay taala. Li ñuy def daanaka def ko pare di ko publier di wane amul njëriñ. Moo waral wàllu faj tamit noonu noonu lañ ci mel, waaye duñu bëgg tout le temps di ci dugg. Kon daal li ma lay xamal mooy lépp lu jëm ci plante, lépp lu jëm ci plante ak bépp xeetu feebar bu waaye am, incha Allah taala boo ñu contacter danañ la ci wax loo xam ne ni lu leer naññ lay doon. Te buñ la ci joxee garab diñ ci gis sa njëriñ, incha Allah taala.
Mbokk yi, Serigne Malick Guèye mu Serigne Saliou, Serigne Malick Guèye ambassadeur Serigne Saliou, nekk fii ci Kër Mbaye Fall di fi faj aajo, di dimbali jaam ñi. Nee naa la Kër Mbaye Fall ak li ko wër, nit bu ko jinne wala rab jàppee wala nit tëdd ba guddi di fàtte, xelam du dem ci kenn ku dul sëñ Malick Guèye. Loolu nag ab liggéey la boo xamante ni lu am solo la. Sëñ Bay la fi samp, nga fiy bay sa waar. Li tax réew mi bëgg la, réew mi bàyyi la xel. Léeg-léeg nit dagge bee ba Angleterre wala ba États-Unis, Sénégal bu ñëwee fi muy njëkk a ñëw mooy sa kër. Bu fa jógee soog a dem ci mbokkam. Confiance la ak kóllëre goo xamante ni Yàlla mi ngi koy doxalee sa diggante ak jaam Yàlla yi, ndax jaam ñi kat ku leen jege yëg leen, faj seeni aajo, ñu bëgg la, jox la seeni soxla. Léeg-léeg nit jëlee caa saaku ceeb wala tisi wala ay dàll, defaree ko fu ne, ñëw ba ci kër gi wàcc ko fi dem. Boo ko ne noo tudd, mun la jëru ngay xam tur wi, da ngaa faj sama nit wala nga jàppale sama nit. Loolu moo tax ma ñëw di la delloo kóllëre googu. Sëñ bi nag, sa lépp sëñ Tuubaa la, sa lépp Xaadimu Rasuul la. Ba ma ñëwee fekk naa la nga tiim xasaayit. Moo tax tey xamu looy tàggatoo, waaye xasaayit gi daal bëgg naa ñu tëjee ko tey. Yaay tëj. Mbokk yi, numéro sëriñ bi moo nekk noonu ci suufu écran bi. Tey yow laa bëgg nga tëj.
Waaw, sant Yàlla rek, alaaj dégg, sant Yàlla ndax fi ñu dugal fu ñu neex la. Ñun amuñu ku dul sëñ Tuubaa. Waaw, te amuñu tam ku dul Sëriñ Saaliw, te bëggantuwuñu ko, dañ ko bëgg. Boo gisee léeg-léeg sax ma gis ñi nekk ci safaan, du ma bëgg wax ci ñoom. Damaa xam ne sëriñ bi ku ne am na fu mu la jëlee indi la fii. Waaw, yërmande, yërmande jaayaatu. Waaw, lam da wax ne ku dul Yàlla mi bind mbindeef yi ëpp ma yërmande ci ñoom. Waaw, te ñun am na fu mu ñu jëlee. Waaw, moo tax bëgguñoo sori, ndax bu ñu duggee ci foofu rek danañ am nu ñu mel. Waaw, moo tax daal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mënuñoo tàggatoo nag te joxewuñu njëriñ comme ni ñu ko daan defee balaa ñuy tëjee xaside gi. Su ko defee danañ joxe benn njëriñ, ndax jamono dafa metti, ñu ngi jëm ci tabaski, ñu bëri ngi bëgg xar. Su ko defee dinaa joxe njëriñ. Aaya bi di qawaariran min fiddatin qaddaruha taqdiran, qawaariran min fiddatin qadruha taqdiran. Da nga koy bind 33 fois. Boo noppee nga wut lem def ko ci sa fajar teel nga koy naan nag, benn yoon nga koy naan fajar teel. Boo ko naanee ba pare, acca diirub fii ñu nekk ni bis ñu ko defee ba keroog ñu tabaski, saa boo xëyee zikaral aaya bi 33 fois, incha Allah rabbi da nga amum xar ba desal. Waaw, incha Allah. Kon ñu ngi gërëm ñëpp di wax ne in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haadi ihdini abdan qad raja hudaka Wa laysa yarju haadiyan siwaaka. Anta allazi laa yahtadi man yahtadi illa iza hadaytahu lil muhtadi. Nahnu allazina najtaji an nahtadi bika wala huda siwaaka najtadi. Najji jami'ana min anniiraani waqud zimaamana ila aljinaani. Anta allazi tunji zawi taaati fadlan fa axrijna min al-usaati. Latifu biltuf wa biman taallaqa biya wa bil ummati zidni irtiqa. Layin qulubana ila al-islaami wal istiqaamati bila infisaami. Lastu ufawwidu ila gayri aljalil amri wa ma faala bihi fa huwa aljamil. Huwa allazi la artaji nafan wala axaafu durran min siwaahu musjala. Biya basirun wa kafaaniya wakiil walastu ma ishtu li gayrihi amil. Sudura qawmi yashrahan liddiini wannuuri wal islaami kulla xiini. Yassir jamia sohbati lil yusra wal muslimina rabbi la lil usra. Rud li suubata sicaabi abada xata aquuda almuslimina lil huda. Bikum aqiilu wa bikum abiitu wa bikum ahya bikum amuutu. Antum amaami antum waraiya antum yamini antum shamaliya. La antumu taxtiya antum fawqi wa antumu kulliya zidu fawqi. An yafu ma bi min atazabzubi wa adami alxaya wa suui al adabi bi jaayi sayyidil waral muxtaari wa alihi wa sahbihi al axyaari. Azka salaatillahi wa salaami alayhi mahum bila ixtitaami. Daama li rabbil hamdu wa shukru kama daama salaamahu ala man ixtama. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.